Waaw, jërëjëf, kenn laaju la loolu. Youssou Ndour laa laaj nga marax di ko bëggee.
Youssou Ndour lim def daal foofu lañ koy xaar. Ndax gis nga bu njëkk ambassadeur buy ñëw fii, sëñ Bass moo la daan gàttandu ji.
Ayca.
Moom sax bu masaan di ñëw noonu, keneen ku masaan di ñëw, sëñ Bass moo lay gàttandu. Bu ñëwee mu dalal la, ànd ak yow yóbbu la sëñ Muntaxa. Man loolu laa daan gis.
Léegi nag dañuy ñëw dem wëri ko seeri, dañuy ñëw dem wëri ji.
Daanaa gis loolu daal moom. Même mag président Macky Sall, sëñ Bass ko daan gàttandu ak yóbbu ko si kii bi.
Waaw, léegi nag sëñ Bass gars yi dañ koy fekk ji.
Mais léegi nag ah léegi daal loolu xam naa ne ginnaaw bi la ko gars yi xaw a programme ne il faut ñu seeti waale sëñ Bass naa si génn sax ma yónnee ko si jëlee sa kàddu.
Xaw a programme.
Joxe hélas.
Ayca, jërëjëf. Kon mi ngi noonu Alaaji, président Youssou Ndour moom tamit ñëw na Touba, def na ay tour yu bari ci kër kilifa diine yi. Yëkkati na ay kàddu moom tamit ci lu baree bari, wax na ba lu xaw a méngoog Mamor Mbaye, xaw ma ndax dafa génn ci génnub jàmbur, xaw ma. Mais nag nee na xam ne nañu xam ne xaalisam la fi indi, maanaam jëlul xaalis, du xaalisu état la fi indi, xaalisam la fi indi fii ci biir réew mi. Beneen beet itam nee na Serigne Bass na ku fay kuy ñëw ci Touba da ngaa war a jaar ci moom ndax mooy bunt bi.
Waaw, xam nga jàpp naa ni génnub jàmbur boobu mu génn njuumte la. Defe naa ni ña dem ba ñuy dugg di gisanteeg sëñ bi jaaruñu ci volontaire.
Déedéet.
Defe naa ni dalal nañ leen, sëñ bi dalal na leen. Te it ba ñuy génn it defe naa ni jaar nañ ci buntu génn. Kon am na yoo xamante ne bi wax yoo xamante ne bi boo ko waxee rek ñu tontoo la tamit nenn ni yaa ko yóbbee sa bopp. Te it boo ñëwee leeral sa koppar ne sama xaalis laa fi indi, war nañoo gën a leeral ban xaalis. Parce que tamit moom moo dugg ci côté sama xaalis laa fi indi. Loolu bu ko waxutoon mën naa ñëw rek def li mu war a def. Parce que jàpp naa ni TFM chaque année dina ñëw liggéey seen liggéey ànd ak ay journalistes yu professionnel ñu ñëw def li nga xam ni moom lañ war a def dugg ci kër kii. Mais di moment que yaa ngi naan sama xaalis laa fi indi rek, indi wu ma fi xaalisu état.
Waaw, xaalisam la fi indi, xaalisam la fi indi,
Waaw, mais sa xaalis lan la?
xaalisam la,
Waaw, xaalisam la. Am na xaalis boo xam ni moom lay ubbee presse di def kii ay publicité di ñëw, am na it bu muy mbalax di def ay kii soirée ay nit di ñëw.
moo ko liggéey. Waaw
Ban xaalis la ci?
waaw.
Donc ginnaaw ñëw na bay leeral xaalis bi rek daf ñoo war a wax nañu biib xaalis laa fi indi.
Ban xaalis la fi indi?
Waaw,
Xaalis sponsor yi la.
Non, xaalisu L'Obs la fi indi, xaalisu L'Obs,
ndax xaalisu sponsor yi la wala xaalisu billet yi nga xamante ni bii mooy billet soirée yi, ban la fi indi? Parce que moom dugg ci cadre boobu, bu dugg ci cadre boobu rek kenn dugg ci cadre boobu.
xaalisu L'Obs, xaalisu L'Obs, xaalisu L'Obs la fi indi.
Waaw, non, xam nga yow yaa koy leeralal.
Waaw
Yaa ngi dégg? Yow yaay leeralal, mais moom leeral dane xaalisam la fi indi. Xaalisam nag am na luy génnee fii, am luy génnee fee.
waaw waaw.
Yaa ngi dégg? Léegi nag lan la ci? Wala bu dee lépp it xaalisam rek ñu xam ni kon Youssou Ndour ñëw naag xaalisam.
D'accord.
Te loolu moo soxla wut a wax. Nit ñaa ngi jëf lu rëy te duñ ko wax. Te loolu mooy li am solo. Defe naa ni lépp loo xamante ne bi tey sëñ bi taxaw na bëgg ko, bu ko waxee taalibe yi jóg def ci yitte, def ca lañ ca war a def, du dëgg.
Dëgg la.
Donc defe naa ni problème boobu moom njaboot gi amuñu ko, te it yoon wi amut problème mu bëgg a def dara du ko man, parce que taalibe yi def nañ yoo xamante ni bii jommal nañu bari. Muy jumaa ja nga xam ni gis ngeen ko ca Ndakaaru, ñu def ko Masaalikul, gis ngeen tamit université bi nga xamante ni bii sëñ Muntaxa mi ngi koy def fii, yaa ngi dégg.
Waaw.
Gis ngeen tamit yu bari yoo xamante ni bii njaboot gi musuñu cee xaar état. Donc ñëw ba tey nag di bàkkoog sab koppar di wane ne man sama xaalis laa fi indi, yooyu moom nekk na loo xamante ni bi defe naa ni wax la joo xamante ni bi amut sens.
D'accord.
Donc Youssou Ndour moom yu mel nii moom defe naa ne bu ciy wax war nay am conseil wala mu teey, parce que am na yu bari yoo xamante ni bi moom war naa jiital ñeneen ñu koy waxal, parce que xam naa ne daal ci am way daal mën na ko, waaye wax ay waxam bu waxee rek léeg-léeg wax ya day jàdd koñ.
D'accord.
Waaw, donc war nay xool baax ñu koy conseil.
Moom nee na doom ji sax ci sëñ Bass la mujj jébbalu.
Waaw,
Kii nu mu tuddati kële Nelson, Nelson mi sëñ Baara nee na waaw waaw, Nelson Watara,
loolu am na solo. Waaw, Nelson Watara. Sëñ waa nee dañ ko tuddee Watara wala keneen.
waaw, Nelson Watara. Ay ja,
Waaw, waaye ba tudd Nelson.
kon mi ngi noonu mbokk yi, muy ay kilifa yoo xam ne ku ci nekk ñëw nga Touba daal di ziyaara ci Serigne Mountakha Mbacké. Discours yi nag bari na, xam naa dinañ ci gën a ñëw ci ab jàngat discours yëpp, ku ci nekk la nga fa yëkkati muy ab discours. Ñu jàll ci nag dem assemblée nationale. Baye Assane, bu ñu seetloo assemblée dafa bari lool coow lu ci am ci diggante parlement yu bari yi nga xam ne doon nañ ko wax, ci diggante ña bëgg a jiite ak coow la ca nekk. Premier jour bi moom gis nga dafa mujj Avant vote yi di jeex sax, dañu mujj indi ay forces de l'ordre ci biir assemblée bi ngir ñu assister vote bi pour ñu mu mën a continuer. Ñu ñëw ci première journée bi, jàngat bi nga ci am, ak deuxième journée bi ak jàngat bi nga ci am, ak Mimi buude gu mu buude génn ginnaaw bi nga xam ne jàppoon na ne xëy na dañ koy tànn jiital ko te tànnuñu ko. Gedd gi mu gedd ba ci génn gi yëpp, jombul ni di nga ci indi ay jàngat.
Waaw, xanaa santaat si Yàlla rek ba pare am lu ma metti trop, ndax bu njëkk umpale woo ensemble bi, dañuy wax naan assemblée bi ay mbaam a fa nekk.
Ay lan?
Mbaam.
Waaw, am na ku ko waxoon.
Waaw, ñëpp dañ naan assemblée ay mbaam a fa nekk. Bi ñuy faloo ñu ne alhamdulilahi rabbi alamina, ndax Yàlla mbaam yi génn ensemble far ñu gën a doon ay mbaam. Ndax kat wax dëgg Yàlla, man li ma gis fee son bu yéem na ma lool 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 ba fa yéem yem. Ndax yaakaar naa bu doon xeetu mbaam yi fa njëkkoon a nekk sax, yooyu amuñu woon doole.
Mbaam yi fa ne woon.
Waaw, mbaam yi fa njëkkoon a nekk amuñu woon doole.
Ay waay Assane Waay de dina rafet waay. Non, loolu mais am ministre moo ne woon mbaam yi, mais yow bul appuyer ministre boobu.
Ah, mais li mu wax ba léegi ñu ngi si teg
Waaw, mais waaw, bu ne, mais boo ne mbaam yooyu nang kon day mel yaa ngi appuyer ministre bi que ni ay mbaam a fa ne te ay mbaam nekkuñu fa, ay kilifa fa ne.
Mais ministre bi li mu wax ñun dañ
Non, mais bul appuyer ministre bi, bul ne ay mbaam, bul nangoo fekk ministre bi, ay kilifa ñoo fa ne.
Mais lim seetlu ba wax ko, ñun loolu lañ gis.
Waaye yow nangu nga ne ay mbaam lañ.
Ah.
Boo ko nangoo rek ñëwal.
Jëfi mbaam daal la ñuy jëf.
Waa, ñëwal kon.
Mooy di nekk fa di xëccoo, di xeex, di gajjante, di saagante, di xusante. Muy lu ñaaw loo xamante ni comme ni ko Pape Djibril waxee. Pape Djibril comme ni mu ko waxee, ni mu ko métitloo, ñun noonu lañ koy métitloo. Ndax dafa amoon yaakaar ci assemblée bi nga xamante ni son yi amoon na fi. Ensemble bi fi nekkoon, Pape Djibril wax na ko, nee na dañoo yaakaaroon ni bu ko gën a fii nekk. Far bu ko yées nekk fi.
Non, assemblée bi, mais tëgg guñ assemblée bi.
Tëgguñ ensemble, nekk fay saagante ka xeex ak xotti ay bulletin ka këfi kees. Nii la ko Pape Djibril waxee.
Waaw.
Naqarlu loolu yi nga xamante ni def nañ
Waaw.
Kon ensemble bi, bu ma doon président Macky Sall, damay jël décret si nu mu gën a gaawee.
Mais Kees yi ñi doon këf, xam nga lu tax ñu këf?
Lu mu man di doon, du mbirum këf, ndax bu fekkoon ni njub la, buñ ko këfee Biram Souleye du nangu, du ko nanguwaat dem di ko delloowaat fa mu jógee woon. Ndax kee ba mu këfee kees ga nar a daw ak moom, Biram Souleye moo ko nanguwaat, delloowaat fa mu nekkoon, ni ko bàyyi sa caaxaan yi nga nekkee. Bu dee loolu la ko wax, waaye saaru signe bi loolu la war a jàngale. Xam nga kon Biram Souleye foofu ñu ngi ko fay remercier. Mais la son bu yaakaar ji ma amoon si ensemble tas na, ak lu mën a xew yaakaar ji tas na à partir de
Mais yaakaar yi balaa tas, Assane, ñu tëgg assemblée bi.
Waaye loo xam ne tëggaguñ ko mu yàqu cin balaa neex xeeñ. Bu ñu ñëwoon tey dañu waroon a sérieux, silvissé, toog waxtaan si dal ak yar ki tegg, ñu xam ne am nañ beneen ensemble. Mais président Macky Sall na jël dogal si nu mu gën a gaaw, ñu tas ensemble bii fii ba 2024, ku toog président taxawal beneen ensemble. Mais bii du dem, bii nañ ko tas.
D'accord.
Nañ ko tas ba mu tas tasar. Voilà.
Le fait que Mimi Touré ñu ne gedd na. Moom itam ban jàngat nga def ci moom? Da doon xaar ay poste yu ñu ko joxul wala?
Waaw, Mimi Touré fan yee rek télé ñoom muudu bii maa ngi seetaan Bougane wax na ko, mu ni Mimi Touré li ñu koy doyee mooy régler situation. Président Macky Sall boo dee xool problème yi mas a am yépp, Mimi la jiital. Bu ko Mimi réglé pare, mu ne ko toogeel nee. Moo xam bi muy woolu kilifa yi di leen audit, moo xam un conseil, moo xam élection yi. Saa bu jaaxlee, gisal élection yi li si Mimi Touré daj. Xam nga man wax naa la, Mimi Touré bu ñu ko jox day buudee, day bàyyi, dañuy bàyyi. Mimi Touré guddi suba ngoon, guddeeg bëccëg, muy taw muy naaj, mu ànd ak nit ñi, ñii di saaga, ñii di xas, ñii di kii, muy attaqué Ousmane Sonko ak di yàq deru Ousmane Sonko, di dal ci kaw Ousmane Sonko, di dal ci deru opposition bi. Li nga xam ne li mu leen wax lépp, président Macky Sall la tax mu leen ko wax, te xam na ne gisu ko si ñoom. Mais naa politique, ndax liñ may wutloo, mu fexe ba am majorité indi teg war a feetu, ñu ne ko duñ la ko jox, dañuy xool fee benn waay rek jox ko ko. Moom Mimi Touré bu ko defoon, ay militants si boppam ñoo war a jóg xeex ak moom.
Kon moom poste taxoon mu falu.
Poste taxul, Sénégal taxoon mu falu.
Non, poste taxoon muy ni nga waxee, poste moo taxoon muy campagne.
Mais da koo liggéey. Président Macky Sall moo ne ko fii yow yaa ma si doy, mais mu doy ko si ba mu andi ko, mais du ko jox.